Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye sàkku ci yéen di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Medina TV da leen di jaajëfal ngir saa su nekk ànd bi ngeen di ànd ak moom, ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Kon bokk na ci waxtaan biñ nar a sekk tey ak Khady Niang, Khady Niang alias Aïda, Aïda série góorgóorlu. Yaakaar naa buñ ko waxee xel yëpp day dem ci moom. Gëj nañ koo gis Sénégal, namoon nañ ko, xamuñu ci lu mu nekk boobook léegi. Waral kon ñu sol suñu daal ñëw seet si ko, waaye di wax ne jotaay bi yàgg nañ koo sàkku à travers kon ki nga xamante ne moom mooy Seydou Anne, le grand comédien bu nekk si Dina Ma Neex, muy suñu frère di suñu xarit Baye Seex yi, ñu koy ziar bu baax a baax. Kon luñ yàgg mëbët la, luñ yàgg bëgg la, ndax sénégalais yi saa su nekk dañ ko doon réclamer, di ko laajte naan Aïda fu mu nekk, fu mu nekk. Tey moom lañ ñëw seet si, wër nañ ko ba gis ko, indil leen ko, dañ leen koy tegal ci plateau bi, sekk ak moom waxtaan. Aïda, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool ak contentement ñëw fekk si la tey.
Waa Jaara Bousso, maa ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel ci weeru koor bi, di la baal àq, di la baalu àq, di am contenté ak mbégte bi nga ma seetsee, ndax Medina TV nee naa la moo ma njëkk a contacté pour ñëw seet si ma, ndax Seydou Camara sama frère boobu moo ma boole noonu yéen ba ma ñëwee. Maa ngi leen di remercier bu baax ci déplacement bi ngeen ñëw seet si ma fii. Ku ne xam na Kër Mbaye Fall dafa sori, waaye maa ngi kontaan bu baax ci ñëw bi.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo Aïda, Sénégal namoon na la, àdduna namoon na la, gëj nañ la gis, xamuñu woon ci li nga nekk. Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, waaye rek dañuy taxaw tuuti ci sa digganteeg sa wayjur. Gis nañ Sénégal sax daanaka ñu bëri xamuñu ne que papa Sidi Niang mooy sa papa. Mu nekk koo xamante ne yaakaar naa ne bu ñu waxee art sénégalaise kenn du ko ci génnee, ndax bokk na ci ñi nga xamante ne macha Allah def nañ ci liggéey bu ama ama am solo. Mu nekk sa papa, mën nañ ne doonu nga aar, jàng nga aar, waaye moom itam suñu borom def ci moom li gën, muy koo xamante ne biñ ko ñàkkee yaakaar naa ne aar yëg na ko bu baax a baax. Fan yi passé rek nga doon ko ñaanal li nga xamante ne moom mooy 10 at yi nga xamante ne def na ko ci biir suuf. Tey ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana firdawsi. Tey gis nga wax ñu tuuti rek ci sa papa.
Waa Maam Jaara, yow man boo ma laajee ci sama papa dama ciy sawar a wax, ndax ku ne xam na ne Sidi Niang a bu aar tollee fu mu toll ci la bokk. Muy artiste comédien, nekk artiste bu su may wax ci moom sax damay bëgg a tuur xéewal. Waaye dinaa ànd ak sama xel ak sama dal, ndax fi ngeen jógee dafa sori. Sidi Niang artiste comédien bu mag la woon fii Sénégal. Barki démb lañ ko doon ñaanal mu am 10 ans ci suuf. Tey mu man bu ma nekkee ci aar ba toll fi ma aar, fi ma toll ci aar, Yàlla ak moom a tax, ndax xaalisu aar lañ ma ngénte. Ma koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm, moom gënal ko fi mu jógee foofu ca bàq ya.
Ayca, dinañ ñëw si sa diggante ak sa papa. Yaakaar naa ne bu ñu waxee Aïda, wax ne papa Sidi Niang mooy papaam, duñ la laaj ndax dangaa jàng aar, mën nañ ne danga ko donn. Mais ginnaaw donn bi, Aïda buñ ko xamee série góorgóorlu moo tax ñu xam ko, maanaam fa lañ la ràññeewee à travers rôle bi nga xamante ne yaa ngi ko fa doon joué. Tey mën nga ñu wax sa intégration ci biir série góorgóorlu?
Waa, xam nga rek doomu artiste, man sam bi may dugg ci série góorgóorlu fekk maa ngi jàng Excaf, rajo Dunia laa doon jàngee. Jàng naa fa ba sam presque wàccee fa, yor sama ay diplôme arabe, di ñaanal sama oustaz Baye tuuti ak bi tey ñoo ma fa yore woon. Aar nag su ma ci duggee mooy nee naa la xaalisu aar lañ ma ngénte. Mooy dama toog un jour, man dama doon commencé sax di répété, di ànd ak Seydou Camara, Tafa Niass, Amma Ndiaye, ñuy répété ci ay kaw terrasse ndax théâtre nawetaan yi. Ma koy nëbb sax sama pap. Sama papa bi mu xamee ne kii mi ngi commencé dugg ci aar, mooy spectacle laa amoon Douta Seck, ma yëg ci kaw scène bi, nekk te dañ leen invité, ma yëg ci kaw scène bi, mu gis ma. Jour boobu dafa tiit ba bu mu ñëwee dafa ne ma: "Yow, est-ce que da nga dof? Waaye nag dinaa la si jàppale." Ma toog benn jour dem jàngi ji ba wàcc, sama papa ne ma: "Solul bopp ci kanamee dafa am fu ñuy ànd." Sama yaay ne ko: "Kii fan la jëm?" Mu ne ko: "Ah, dama bëgg mu dugg ci aar bi ndax dañu am benn série bu ñuy def." Sama yaay ne ko: "Kii duggul ci aar bi de, kii day jàng, kii day jàng, duggul ci aar bi." Sama papa ne ko: "Ma ne la ci aar bi lay dugg, maa ko ciy dugal." Ndeysaan sama papa Bas Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Moom tamit mu ne sama yaay: "Ndey Faatu, kii dañ koy yóbbu suba, moom dañ koy yóbbu." Si lañ ma jëlee yóbbu ma, defuma sax casting. Jour bi ma demee, jour boobu laa joué.
Ci laa duggee ci Góorgóorlu.
Ayca, nga dugg ci série Góorgóorlu, mu am réussite, am succès bu mag a mag a mag, ba ñëpp ràññee la foofu. Waaye dañoo seetlu ne bi ngay dugg ci série Góorgóorlu, mën nañ ne amoo woon yenn âge yi, xale nga woon. Ndax yomboon na?
Non, bi may dugg ci série Góorgóorlu nag, maa ngi am ay 9 ans, 10 ans laa am.
Xale nga woon.
Waaw, xale laa woon, yombul woon. Waaye bu ñu nee la xaalisu aar moo la ngénte rek. Du man nekkuma nit bu timide. Man fii suñu kër sax maa fi animé, su ma fi nekkul sax dañ may woo téléphone: foo ne, foo ne. Loolu Yàlla def na ko ci man. Des fois damay dem tournage ñëw, wala ma dem répétition ñëw, su ma ñëwee ne sama papa toj naa foofu, mu ne ma defoo fi tus, dara defoo ko fi. Ma ne ko léegi man dama siiw, artiste laa. Boobu maa ngi gën a nekk xale. Waaw.
Ayca, nga dugg ci série bi, am benn complicité ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal série bi. Xam nga tey jouer série yomb na, mais nga rôle bi ñu la jox nga assuré ko ba nga xamante ne da ngay dund loolu li nga xamante ne moom mooy série bi. Nit ñi ñu bëri jàppoon ne sax ne sën est-ce que du sa yaay, ñii ne Baye Ili est-ce que du sa papa biologique, ñii ne Modou sax ndax bokkoo leen ndey ak baay.
Ñooñu ñoom ñooy sama famille. Sën, Baye Ili ñooy sama famille. Sën dañ ma ko sax ndayale. Sën day toog këram sax woo ma ne ma ay dafoo nekk kañ togg ceebu géej yas, ma jël sama saak dem fa laay nekk bu guddi. Lu muy def daf ma ciy boole. Kooku dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Nee naa ko seen daal seen caali demba seen tey bu ma toogee ba ñëpp xam ma sax Góorgóorlu jeex na lu yàgg kenn gisuma. Waaye moom moo ma tegoon ci wetam di ma yóbbu ci ay caravane, may wër raison yi.
Gis nañ caravane.
Caravane Ecobank, Orange Money, ay cinéma. Foo ko gis danga may gis ci ginnaawam. Tey taasu laa gën a mën que théâtre, xam nga loolu. Ndax sën moo ma formé. Nee naa la li ne ci moom yëpp moo nekk ci man. Waaw, diñ bi nekk ci moom, fëgg gi nekk ci moom, man moo nekk ci man. Ndax moo ma yar. Man sën bi may dem ci moom xale bu tuuti laa. Mu may dugal ci caravane yi. May ànd ak moom di joxe ay t-shirt, mu jóg buy taasu dama koy aw. Ba démb rek moo ci mujj, daf may woo téléphone, su woowee su wax ak man rek, su ma tuddee sama papa rek day jooy. Ba ma mujjee ne sama yaay coupé téléphone bi, kii mi ngi jooy. Du toog 3 fan suñu kër gii ba sama papa gaañoo ba léegi moom la ñuy gis. Ay saaku ceeb la fay daaneel. Ay fin du mois daf may woo jox ma xaalis bu bëri. Na ma xam naa la yow yaay sa taaw papa, man maay sama taaw papa. Lu mu mën ak lu mu mënul la may defal, daf may woo di ma conseil. Kooku sama yaay xol la. Bàyyi ili tamit noonu laa ko sonalee, dama koy woo di ko woo ay booy frère laa koy wax. Noonu laa ko sonalee. Mu nekk nit ku baax. Ñu nekk famille la ñu nekkoon. Modou moom nee naa kooku sama frère la. Mi ngi France de, dañuy déggante téléphone. Su ma toogee 2 jours dégg ma ko, dama naan ko yow da nga yabaatee, lu tax woowu ma démb? Mu naa ma dalal, mu am taalibe di Baay Faal. Kooku sama xarit la. Waaw, benn famille bi la.
Am na solo, mais dañoo gis ne que rôle bi nga doon jouer ci biir série bi da nga ko réussir. Aïda, lan mooy secret bi?
Waa, amul secret. Nee naa la xaalisu aar lañ ma ngéntee. Man nag sama papa sax fii bu ñuy seetaan théâtre, kër salle bi kenn du fi dugg. Ndax dañuy nekk di wax ay faux raccord, ay papa xoolal lii, papa xoolal lii. Mu may jàngalaale. Waaw, mu may jàngalaale. Boo taxawee seen nii ngay taxawee, boo demee seen nii ngay waxee. Moom moo ma ko joxoon di ma gunge.
Tey boo ñu doon ñëwaatal ci rôle bi nga xamante ne incarné nga ko si biir Góorgóorlu, ban rôle la woon, nga fàttali sénégalais yi nga xamante ne peut-être gëj nañ la gis, gëj nañ seetaan genre série yooyu?
Waaw, Góorgóorlu li ma ci doon incarné mooy xale bu sob bi. Dama soboot ba pare, luñ ma dugalul rek laay dugg. Waaw, moom laa fa doon incarné.
Ayca, am na solo. Ñu gis Góorgóorlu jeex wala stand by, gisatuñu woon Aïda. Aïda raar, kenn gisu ko, kenn dégg ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Aïda, durant tout ce temps fan nga nekkoon, ci lan nga nekkoon?
Waaw, Góorgóorlu nag bu mu jeexee, man dama doon ànd ak sën di dem ay caravane, du ma woon am jot. Man dama doon def si àll bi ay 15 jours, ay 10 jours. Te man sën dafa ma jàngaloon ne ma produit boo gisul sa bopp bu ci joué, scénario bu ñu la jox gisoo sa bopp bul ko joué. Waaw, dañ ma doon proposer ay scénario yoo xamante ne xale laa, waaye dama teel a njaboot, teel a am ay doom. Yàlla weddi teewul maa ngi gérer sama ay doom, samay doom. Ñaari góor laa am ak benn jigéen. Kon damay vee ci ñoom. Kon lu may def rek dinaa xool lan laay def. Du dëgg. Ma nekkoon nag di caravane ànd ak sën di liggéey. Sama papa nag bu mu décédé nag.
Mu mel ni dañoo génne aar si sama xol. Dama doon toog di jooy naan bàyyi naa aar. Muy wàññeeku si man. Waaye boo amee baay bu baax bu la doon bu la dugal ci aar, te yow aar rek moo nekk sama deret. Man aar dama ko bëgg ba nga xamante ne.
Héritage la.
Waaw, dama ko bëgg sama biir xol. Waaw, aar dama ko bëgg sama biir xol. Sama papa gaañu nag, affaire bi xawoon ma jàpp nag. Après si laa génn dëkk bi tuuti.
Ayca, dinañ ñëw ci voyage bi, ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa papa. Bëgguma teel a dugg ci sa papa ndax bëgguma yàq émission bi, xam naa ni mu mel ci yow. Waaye rek buñ la découvrir Aïda, ci góorgóorlu lañ la xamee. Mais après góorgóorlu, yan série nga joué waat yoo xamante ne mën nañ ko wax fii ci réew mi?
Non, joué waatuma benn série lu dul clip bu Abdouras bu ma defoon ak benn film bu ma sam papa yóbbu woon fii sax laa fa nekkoon, muy Madame Brouette.
Madame Brouette, muy série bu mag.
Muy série bu mag, ay Amour d'enfant. Doon naa joué ay film yoo xamante ne daawul woon daw fii. Waaw, ay tubaab ñoo doon ñëw fii, sam papa moo ñu doon jël di ñu yóbbu. Ñu fay joué ay figurant, affaire yooyu. Waaw.
Mu mel ne kon nekk doomu un grand artiste, am na loo xamante ne ginnaaw mën bi nga mën joué, am na lu mu apporté si yow.
Waaw, am na lu bu baax. Bu baax. Man sama papa ba nii du ma ko fàtte. Du ma toog benn jour di ko fàtte. Lu ma doon xamal rek, lu ma doon teg di ma yedd ci aar. Waaw, parce que man comme sama morom la woon. Ah, sama papa man ak daan joué ji sax woo ma: "Aïda, ceeb bi jeex na." Man ak moom ñoo ne sama ceeb bi jeexul de, sama yaay wàññi na ko ba dugal sa si saako ron si rondal bi. Noonu laa ko doon nëbbal sa xaalis, ndax bu ñëwee lépp lay joxe. Waaw.
Ayca, nga jékki-jékki raar, yaa ngi koy wax léegi. Xaw a génn dëkk bi tuuti. Aïda, si lan nga nekkoon?
Waaw, dama génnoon dëkk bi. Xam nga boo njabootee rek, sa baay teel a génn àdduna. Ma doo mën a seetaan say rakk wala say yaay ñu toog. Waaw, ma génnoon Sénégal, soriwu ma woon sax, Maroc bii rek laa nekkoon. Ma nekk Maroc 6 ans presque. Ba ma nekkee Maroc nag, Maroc 3 mois rek laa fa am, xaw ma 4 mois, ma def fa soog. Ma accidenté fa, sama ñaari tànk yi dam ma, ma doon fajuwaale. Ma toog faju ba wér, doog a ñibbisi waat Sénégal, waaw.
Ayca, bi nga ñibbiseeg léegi, gis nga scène sénégalaise bi ni mu changé. Peut-être li nga fi bàyyi woon ak fi mbir yi toll am na différence. Sa gis-gis ci jàng, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi ma ci am mooy comme ni ko artistes yu mag yi amee. Mooy aar ya du yàqu. Aar du yàqu. Tey jii ku mel ni Daaro, sama mag jooju ma koy nuyu bu baax. Ku mel ni Daaro, ku mel ni Dikkoon, ku mel ni ñi nga xamante ne man ak ñoom dama naan ñii dañu mbapat. Mooy dañu def ci ay formation, dañu def ay atelier yoo xamante ne ñun lépp lu ñëw, ñu ñëw jox la sa scénario, da nga koy jouer comme ni ko producteur bi bëggee. Waaye tey bu fekkee yow tey da ngaa dem jëli benn mannequin wala nga dem jëli beneen benn ku xees wala ku taaru, ñun dañuy gis ne kii ku taaru rek lay indee. Te pourtant da ngay seetaan série, série yëpp lay seetaan. Mais yow des fois sa biir xol di nga mer tuuti. Waaw, ndax booy seetaan di nga gis ay faux raccord yoo xamante ne yow sa bopp yow dalay metti.
Mais loolu artiste bi dëgg moo koy gis.
Waaw, moom laa la wax, mooy ñi nga xamante ne dañoo mbapat. Ñi nga xamante ne dañoo mbapat, nga aar rek ñor leen. Ñun utuñu aar pour xaalis. Xam nga ñun bu njëkk da nga daan jouer ba pare, 1000 francs sax bu ñu la ko joxee da ngay bëgg, ndax taxaw nga ci scène bi. Tey aaru million la. Waaw, tey aaru million la, mooy da ngay sentir nit rek jël ko mu jouer la. Waaye li nga bëgg balaa mu la koy jox da ngay sonn.
Ayca.
Waaw.
Dinañ ñëw si li nga wax léegi, aar million la, waaye est-ce que nekkul dëkk bi moo évoluer toll foofu? Ndax gis nañ ne kat jamono yi pour nga jaay sa produit aussi, mën nañ ne image dafay jaay produit. Tey mën nga gis benn nit boo xamante ne comme ni nga ko waxee, dafa xees, dafa jongama, mu leer na la ne kii boo ko jiitalee def ko sa koo xamante ne moom mooy sa actrice principale wala sa acteur principal, mën na la jaayal sa produit. Est-ce que nekkul loolu moo tax ñuy jël ñi ñooñu?
Waaw, loolu la kay, du leneen, loolu la, pour sa produit dox la.
Parce que affaire yi lépp nag fi mu ne gagnant gagnant la de.
Instant bi bokkul. Góorgóorlu bu njëkk bu ñu la nee caméra yi ko doon filmer ak caméra yi am léegi bokkul. Loolu kese la, bokkul. Fu mu toll nii ñun dañuy comprendre wala ñu gëm ne dafa changé. Waaw, bokkul, dafa changé. Tey ñun ñi fiy joué nii, nekk ay artistes yi, nañ toogaat ba ci kanam, day changé waat. Parce.
Parce que art moo demee noonu. Art moo demee noonu. Art day comme dollar la, day yéeg di wàcc. Day yéeg di wàcc. Comme tey producteur bi nga xamante ne moom dafa nekkatul sax série sénégalais. Léegi film la. Ay long métrage la laay gis fii. Ay film laay gis, gisatuma ay comme góorgóorlu. Dañ naan série sénégalais li ñuy dund, ñun ñu koy génne. Waaye ñun li ñuy dund ci lu bon, moom lañ ñuy tegal. Suñu doom yi di ko seetaan. Bokkul ak góorgóorlu bi nga xam ne série sénégalais la woon, dañ koy teg, yow paa bi day toog ak njabootam yëpp di ko seetaan.
Di yeete.
Waaw, ndax yeete. Waaye tey jii ñun duñu toog, te pourtant li ñuy wax réalité la de, li ñuy tourné ñoom réalité la. Waaye ñun sañu ñoo toog, sama yaay toog, sama papa toog, ñuy seetaan si yenn série yi. Waaw.
Da ngaa jàpp ne niñ koy tudde doxalee daal jaarul yoon.
Waaw, man jaarul yoon. Moom maa ngi doon wax ci benn site, ma ne aaru démb ak aaru tey bokkul. Ndax bu njëkk sa catu sër sax warul daawul feeñ. Mais bokkul léegi. Léegi aar dañuy wane réalité yi, nijet yi la ñuy teg, teg ay fer. Waaw, parce que bokkul, dafa changé. Aaru démb ak aaru tey bokkul. Waaw.
Mais ndax changement bi bokk na ci li koy defar?
Mënatul defaru. Fu mu toll nii nee naa la dañu série su joué tuñu série, film la ñuy joué. Te film lépp ngay wane. Léegi Sénégal loolu mooy jaay sa produit. Sinon kenn du la seetaan. Waaye nañuy sóoraale ne ay mag tamit dañuy seetaan. Loolu kese la.
Am na solo. Mais tey ku mel ni Aïda nekk ndaanaan, am talent bi nga xamante ne moo nekk si moom, macha Allah, donte comme ni nga ko waxee, sa papa génn na àdduna, nga def recul, dem nga tukki, ñibbi si waat nag, est-ce que jotul nag nga ñëwaat intégré li nga xamante ne moom mooy scène sénégalaise bi, génnee li nga xamante ne moom moo nekk si yow?
Ah waaw, loolu moo ma tax a ñëw. Loolu moo ma tax a ñëw, looloo tax sax yéen ngeen ñëw fi pour gars yi xam ne man maa ngi fi waat.
Aïda ñëw na.
Aïda ñëw na.
Te pare na.
Te pare naa, ku ma woo ma joué la. Génne li nekk ci man. Ndax am na lu nekk ci man.
Ndax bi nga ñëwee ak léegi am na ñoo xam ne jox jot jéem nañ ci dox ay tànku jéego, ñoo xamante ne jot nañ la seet si wax ak yow?
Déedéet, kenn seet seegu ma, kenn doxu ci tànku jéego. Ndax man bi ma ñëwee dama am sama benn frère bu ñuy wax Tafa Niass. Man Tafa Niass, Seydou Camara, wax naa la ay Ëmma Ndiaye, Seeni Mbay, ñun ñoo doon ànd. Saliou Ndiaye, rakku Ndey Mbuur Ndiaye, moo ñu yore woon. Moo ma woo, fekk ñuy déggante, mu woo ma ne ma ñëwal Medina. Man Medina presque fa lay nekk. Parce que sama kër maam mu ngi foofu.
Seen kër gu mag gi.
Waaw. Léegi nag su ma mu woo ma ne ma ñëwal Medina, am na benn label bu bees bu fi nekk. Label bi Ramatu TV la tudd. Label bi ki ko yore mooy Laay. Ma dem fa, fekk fa ay xale yu ndaw. Ma gis ne ñii ay xale lañu, mais bëgg nañu aar. Ma àndandoo ak ñoom di liggéey. Koor gi sax tourné nañu ba koy dugal ci site bi.
Ah, c'est bien.
Waaye.
Kon mun nañ ne bi nga ñëwee léegi yaa ngi commencé di wane sa bopp nànk-nànk.
Waaw, maa ngi tourné ci Ramatu TV laa nekk. Maa ngi ci ñoom, ci équipe technique bi sax laa bokk. Du ñu def luñ ma laajul. Waaw.
Mais tey ndax pare nga tamit am producteurs yi nga xamante ne ñi ngi fi, kenn koo xamante ne rek woo na la ci pour nga ñëw jouer ko ci ay série wam, même yi ñuy jouer nii ci télé yeeg yëpp tamit nga jouer ci, joxe ci sa wàll?
Waaw, jaara, man nee naa la ku ma woo, producteur bu ma woo, ma dem jouer la, génnee ci lu ma li nekk ci man. Waaye Yàlla dafa def mooy rëyu ma de, waaye ku am taalibe laa. Mooy fi ñu ma woowul du ma fa dem. Waaw.
Maanaam jéemoo démarché, décrocher sa bopp, dem seeti ji ñi nga xamante ne.
Déedéet, fi ñu ma woowul du ma fa dem. Looloo waral Seydou Camara boole ma ak yow, ne ma dama seeti waa Medina TV.
Ndeysaan.
Tey ñoom mën nañ laa jël suba ñu woo la.
Incha Allah.
Waaw, te man aar rek moo ma tax a jóg. Te aar rek laa bëgg. Te aar laa yore sama famille nii. Waaw.
Ayca, te xamoo leneen lu dul aar it.
Waaw, xaw ma leneen lu dul
xam loolu nga doon. Ayca, dañuy taxaw tuuti itam ci sa papa. Yaa ngi koy wax léegi, sa xarit la woon, ñëpp xam nañ ko. Waaye rek ndax bi mu fi jógee ak léegi, gis nga ñeneen ñoo xamante ne jóge nañ fi ñuy ay wóllëreem, bokk na ci ñu bëree bëri, ba Bas Jaxate, suñu papa ndeysaan, ki sant Jaañ te dëkk Kër Massar, moom itam gis nga ne dem na. Mu mel ne kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk aar ñi ngi jeex, aar mi ngi commencé di rafle.
Waaw, gis nga àdduna moo demee ni demal maa ngi ñëw la. Ñoom lépp la woon nañ fi lu baax loo xamante ne tey jii waruñu leen woon fàtte. Man fii ma toog, des fois damay jooy, des fois damay toog ñu lim artistes yëpp teg seeni ay photo, mais duñ ci boole sama papa.
Ndeysaan.
Waaw, duñ ci boole sama papa, te moroomu artistes yi mu doon liggéeyal ñoo koy def. Fii nag suñu kër gi, Père Abdallah Bu dul Père Abdallah, di sën seen, di Père Moustapha, ñooñu ñooy jékki-jékki woo sama yaay téléphone di ko nemmee ko, di xool ci lu mu nekk, di xool njabootam ci lan lañ nekk. Mais à part loolu gisuma benn artiste, te artiste yu mag la daan àndal di liggéey ah. Mais gisuma benn artiste boo xamante ne di nga toog sax ne Sidi Niang kat tey la ñaanam yi, xaaral ma egg fa. Bu dul Père Abdallah moo jug ñëw ci kaami bi yendu fi ba ngoon. Ak Père Pape Dembale ma koy jaale seen waa kër. Ndax kooku sama papa la woon. Du toog 3 fan su jàkkaarloo man sax day jooy. Mu jigi sama yaay naan ma bàyyi di dajeeg sa papa. Su ma dajeeg moom Medina sax su jàkkaarloo rek day jooy. Waaw, kooku sama xaritu papa la woon. Ndax bu mu dëddoo moom it da doon woote rek. Chaque jour da doon woo sama yaay. Ak Père Moustapha. Waa Père Abdallah.
Mu mel ne gars yi dañoo topp ñu kóllëre, te loolu itam seetlu nañ ko fii ci Sénégal ne que dafa am ay bibliothèques yoo xam ne dañ fiy nekk, waaye bu ñu wuy jee seen borom rek dañ leen di gaaw a fàtte, wala rek sargal bi nga xamante ne war nañ di ko def, di leen delloo njukkal, di fàttali ne kat kii mi ngi fi woon, yàgg nañoo bégal, duñ ko def.
Déedéet, duñ ko def, duñ ko fàttali ko sax. Nee naa la ñeenti ñii, sën seen, Père Abdallah, Père Moustapha, Daaru Thiam. Ndax Daaru Thiam danaan ma tey bu ma ñëpp xamee Yàlla ak sa papa la. Ndax Douta Seck la doon répété, su répété ba pare sama papa da koy jox paas bu mu ñibbee Pikine. Moom du ñaan gi du ko rate. Bu mënul ñëw, gis nga bu mënul ñëw démb ci mbërki démb, day yónnee xaalis ne sama ñaanu papa yi da ñëwuma ci ay Ayda. Ma ne ko amul problème, yaa ngi si tournage, waaye day yónnee xaalisam def ko ci ñaan yi, day woote. Kooku sama mag la, kooku nee naa ko li ko Sidi Niang defal, parce que benn daf ma doon fàttali benn spectacle bu ñu demoon ñoom Sorano, mu fa doon xaar kase, joxuñu ko kase. Te moom balaa mu doon jóg nee na yaayam bu ma ñëwee jënd ceeb ak diwlin. Sama ñoom papa ñoo fa amoon kase. Daaro nee na sama papa fekk buntu Sorano mu taxaw di xaar oto, amu sa paas. Nee na sama papa ne gaare taxi, ne ko Daaro fo koy, mu nee na mu koy naxasaale naan ko dafa am ku may xaar. Mu ne ko yéegal si taxi bi. Daaro ne jour boobu moo fay taxi bi Medina, mu wàcce sama papa, continuer Daaro Pikine, yëkkati enveloppe kaseem jox ko Daaro toog. Moom Yàlla noonu la ko bindee woon. Daara loolu la jàpp ba tey. Sam mag bi bu mu jógee France ñëw fii, sam dafa teg ay bagage am, sam papa dafa jël ay dàll ne lii Daara laa koy jëlal, jël ay saak. Doomam la woon. Te ba tey moom xam na ne Sidi Niang doomam la woon, ndax mi ngi woote. Mais à part ñooñu gisuñu kenn. Waaw.
Muy lu ñaaw.
Gisuñu kenn, dégguñu kenn tam.
Même bu dul moom itam, kilifa yi nga xamante ne sax ñoom ñoo ŋànk wàllu théâtre tamit mën it mérité woon na hommage, ndax mën nañ ne def na fi liggéey bu ama am solo moom suñu papa Sidi Niang. Waaye rek Aïda, balaa ñuy jeexal, bëgg naa nga wax ma tamit souvenir boo xamante ne tey dund nga ko sa papa, comme yéen a bokkoon métier bi, des fois nga toog rek xalaat ko ree ba sànni say tànk.
Des fois sama papa de dañuy xuloo léegi, juboo léegi, ndax am na benn jour boo xam ne dañoo demoon jouer ji Tëngéej, man ak moom. Animation lañ doon def benn corne-bœuf, ñu dem tourné ba pare ñu fay ñu xaalis. Moom taalibe la woon, taalibe Sëriñ Fallou la woon. Lu ko waaye di am rek soo tuddee Sëñ Fallou am nga ko. Sama papa ñu pare ñu taxaw, ñu oto bi di daw ba si yàgg, mu ne chauffeur bi na ko may taxi bi, mu wàcc benn wari, ma ko fàtte moo ko jël xaalis bi ñu fay yónnee ko waa daara ja, yónnee ko waa daara ja, yónnee ko waa daara ja, duggaat ci taxi bi ñëw. Ba ñu egsi si kër gi, mu ñu egsi, ma ne ko waa papa jox ma sama xaalis. Mu ne ma de yónnee naa ko Ibou Ndour, waa daara ja amuñu café, amuñu suukar, yónnee naa la ko fan yi rek ma fay la. May jooy di xeex ak moom. Sama yaay ne ko yow booy may mayal sa kase, waaye xaalisu jàmbu kay bu ko ci boole. Ma ne la kii xamul sax kii bi ma ko defal ngeneel bi, may jooy ba toog ci suuf, te boobu mag laa. May jooy na ko yow sa salaire maye ko, man sama salaire. Mu ne ma ne la Sëriñ Fàllu laa la waatal dinaa la fay, waa daara ja amuñu café. Da doon dund lool.
Dund social bu baax.
Waaw, Social. Sama papa Jaara da daan joué ba pare jël kasem séddale ko, bu ñëwee ci kër gi du yor dërëm. Kër gi suñu xëyee duñu am lu ñu togg. Ndekete da ko doon maye. Mais nit bu doo ko xam tànk deewul. Waaw, tànk deewul doo ko xam.
Am na solo. Mais tey Aïda, suñu demee ba ci kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk aar, bu ñu demee ba tollu benn âge bi ba mag dikkal leen, ñu ci bëri dañuy tawat tëdd, pour ñu faju sax problème lay doon. Ñenn ñi dañuy tawat, gis nga suñu papa Mor Diagne avant muy génn àddina, tawat bi nga xamante ne moo ko yóbbu. Gis nga suñu papa Dembi dafa tawatoon. Mais pour ñu faju sax day doon jafe-jafe. Ndax loolu jotul yéen ñi nga xamante ne yéen ay artistes yu ndaw yi ngeen jóg am ci taxawaay boo xamante ne ëllëg bu ñu tollee foofu rek mu mën a yomb ci yéen?
Waaw, foofu damay wax ñun artistes yi la. Ñun artistes yi la, Gis nga, liggéey boo koy def, danga ciy boole professionnel. Mooy sa dund ak sa wér. Sa dund mooy suñ la fayee nga jël sa xaalis am loo denc pour sa wér. Ndax fii kenn dimbaliwul kenn. Léegi yow nit day feebar sax, ñu teg ko ci télé bi, wane ko ne diw dafa feebar, social lay laaj. Mais dañ koy jéebaane rek, waaye la mu war a fajoo Du ko am.
du ko am.
Te pourtant benn artiste bu jugoon, ñaari artiste bu jugoon wala ñett, mbooloo dañ koy faj. Waaye ku mel ni Saneex, ku mel ni Daara Thiam, ku mel ni ñoo xamante ne ay artistes yi yoo xam ne ñu ngi def social, di dimbali seen moroom artistes yi feebar, ñu ngi fi. Mais dañoo waroon former groupe boo xamante ne social rek lay doon pour artistes yi ñoom seen biir. Te loolu buñ ko defoon dañ koy am. Ndax bu ñu gisee artistes yi ñooy dem ci prison yi di dimbali prison yi fa nekk. Artistes yi ñooy joxe ndogu comme koor gi ni nga koy gisee nii. Loolu noonu Yàlla lañ ciy am de. Waaye buñ ko doon dajale, ubbi benn groupe boo xam ne dañ naan ah lii kat dañ koo def social, chaque fin du mois nañu joxe temps pour artistes yi. Ñoom Saneex ubbi woon nañ ko. Groupe boobu amoon na fi, man bokkoon naa sax, daaro mii moo ma si dugaloon. Pour social la woon, mais du continuer. Parce que balaa laa nit di dimbali, na nga dimbali sa bopp. Waaw, ñun bu ñu nañu dimbali suñu bopp suñu biir. Ku ñuy dimbali nag, boo ñëwee fekk ñu ci. Waaye du ñu toog rek xaar ne ah gouvernement bi la ñuy xaar, ministre bi wala lii, parce que ndimbal na ci fekk loxoy borom. Man foofu rek laa leen di mere, parce que ñun suñu bopp ñoo war a suudewu, ubbi groupe. Balaa ñu la nit di la dimbali nag, na la fekk yow yaa ngi, waaw, yow yaa ngi sa bopp. Waaw.
Ayca, balaa ñuy jeexal, ñu bàyyi la nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy projet yi ak loo ci bëgg a yokk rek, su ko defee ñu tàggoo.
Waaw, man li ma si yokk mooy Aïda ñëw na. Waaw, maa ngi xaar label yëpp.
Waaw.
Ku ma woo dinaa la jouer incha Allah. Waaw, di leen ñaanal yéen tamit. Ndax fii dafa sori, comme li may wax rek, Kër Mbay Fall dafa sori, balaa nga fi egsi lu nekk ngay daj. Waa Medina TV moom amuñu seen fay, comme loolu laay wax.
Ci kër gi nga bokk.
Waaw, amuñu seen fay. Ba ma Seydou booleeg yéen, ma yow Maam Jaara nga nekk xale bu yaru, ku am taalibe, ku mën a wax ak doomu aadama. Des fois danga may woo sama ne dama xaw a tawat, wala dama génn fii, wala nekkuma fi, te teewul da ngay wax ak man ci dal. Du dëgg. May ñaanal tam sama yaay bi ma nga xamante ne moom laa fi dese. Di ko ñaanal maaw ma si Siiju, ma koy ñaanal dund gudd fan ak wér, mu fekkee njëriñu doomam yépp. Waa di nuyuwaat daara bu baax, sama mag jooju. Di ñaanal sama yaay sën, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko wér ak gudd fan ci barke Seydina Mouhamed. Di ñaanal sama papa Ba Ili, fa mu tëdd Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam, mu wér ak jàmm salaam, dellusiwaat ci kaw seen bi nag, gars yi namm nañ ko. Incha Allah.
Mi ngi noonu mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne lépp luñ fi waxtaanee neex na leen bu baax a baax, ba tax na comme ni mu ko waxee sori na, waaye yéen a ñu ko jaral, ndax saa su nekk li may wax, feccu liir bu neexee ndey ja moo jàpp ci mbagg ya. Te yéen internet yi, yéen a ñuy booster, du ñu topp, moo tax fépp fu actualité nekk dañ koy dem jëli indil leen ko pour ngeen daal di kontaan. Su ko defee mbokk yi, da ngeen di wéy di abonné ci Medina TV, partager, like, su ko defee dara du leen ci ay information d'ici et d'ailleurs. Waaye balaa ñuy jeexal rek, ñu gërëm bu baax a baax soxna Yaay Fall, soxna Yaay Fall mu baax mi, suñ ko waxee xam ne mooy la grande voyante, soxna Yaay Fall mi nga xamante ne macha Allah lu mu seetul ci réew mi rek baaxul. Waaye nee naa leen bi muy liggéey rek da cee boole entrepreneuriat, daal taxawal place bu mag a mag a mag di fa jaay rek li nga xamante ne moom mooy café, muy café Touba Yaay Fall, café goo xamante ne macha Allah muriti na, Baay Fall na, tawfeexe na, te ñu ngi ci weeru koor, ñëppay segg café, ba tax na daw leen fa gaaw dem ut ci café Yaay Fall yooyu lee, neex na, sell na. Su ko defee mbokk yi, ñu jox leen rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf.